Yi nekk ci xiifal ñu daal di ko teg suuf, ndaxte ubbi na buntam ñu waxtaan ngir jéem a saafara seen i tawat. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes dinañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak tabaski ji wala Aïd el Kabir. Ñenn ci jullitu Sénégal yi di màggal ko nag tey jii. Ci loolu sax julli nañu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ki nga xam te ne nag mooy ilimaan ba, moom nag ci xutbaam daal di nay wax mbirum jëy ak feebar yi nga xam te ne bëri na lool ci réew mi. Mu gis ne nag loolu dara waralu ko lu may jikko yi nit ñi amee léegi. Moom Imam Oumar Sall tamit ñaax ñi nga xam te ne ñooy jullit ñi, ñi daal di tupp dellu ci seen borom. Oumar Mbow.
Ginnaaw ñaari rakka yi.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Imam bu grande mosquée bu Cheikh Anta Diop bu Dakar daal di yee yàbbi kàddu yi laata muy tàmbali xutba bi.
Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd.
Ci bi mu pare ci loolu, imam bi daal di joxoñ baaraamu tuuma nekkin yi nga xamante ni askan wi àdduna bi yépp nekkee na ko, te bi ñu sukkandikoo ci Omar Sall, loolee moo waral jafe-jafe yi nga xamante ni àdduna bi moo ngi koy dund.
Ces petits signaux qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous
Jafe-jafe yooyu mun naa nekk ay feebar yoo nga xamante ni suñu maam yi xamuñ ko woon, mën a doon itam mbënd, xiif, ñàkkum ndox ak yeneen.
Plonge les populations dans le dénuement le plus profond.
Li nu mel nag mun naa dàkk ci kaw ñu tuub.
Repentons-nous alors.
Nañu tuub ndaxte moom rekk moo ñu war, te bàyyi di wax ne suñu njiit yi, maanaam état bi, mooy responsable jafe-jafe yi ñuy dund. Lépp ñun la, kon ñu farlu ngir safara li nu mel.
Qui nous atteignent nous incombe grandement.
Bilee tuub nag, Omar Sall daal dina jàpp ne ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo ci war a jiitu.
Les jeunes et les femmes
Jigéen ñi ak ndaw ñi ñoom ñooy yore ab réew. Réew nag xam nañ ne mënul dem te ñooñe ma lim, maanaam ndaw ñi ak jigéen ñi, dugaluñ ci seeni yoxo. Dugal seeni yoxo bi nag ci dellu ci Yàlla lay tàmbale.
Les obligations religieuses.
Ca grande mosquée bu UCAD, ay fidèles yu bari daal dinañu teewee julli tabaski bi ci jamonoy mbas bi ñu nekk. Daal dinañu respecté itam li ñuy woowee règle barrière yi.
Omar Mbow. Gannaaw xutbaam nag, ilimaanu grande mosquée université Cheikh Anta Diop bu Dakar daal nay naqar lu ñu nemmeeku jamono ji ci njàng mi, élèves yi door seen i jàngalekat wala bokk di xotti seen i kay ak seen i blouse ngir école bu ndax école bu tëj. Mu wax ne loolu yëpp boo ko gisee, li ko waral mooy melokaanu penc bi nu mel jamono ji. Wax na tamit ci ñaari tabaski ak ñaari côté yi ñu nemmeeku ci réew mi, ñàkk juboo diggante jullit yi. Imaam Oumar Sall ci micro Oumar Mbow.
Loolu c'est à l'image de la société. Bu ñu waxee élèves yi rek dañu leen tooñ. Élèves yi daa am fu ñu jógee. Yar bi moom moo manqué. Yar bi nag mu ñu ko tàmbali woon ci kër yi, ci mbedd mi, ci école yi, yaakaar naa élèves yi du ñu am li nga xamante ne moom mooy comportement yu mel noonu. Moo tax nag loolu responsabilité ñëpp la, tàmbale ko ci état, gouvernement, ci ñëpp, ci parents yi, ñëpp ñu war a dellu. Képp koo xam ne rôle bi nga xamante ne war nga ko def, nga dellu ci. Ñun bi ñu nekk xale, ñu doon fàttali ay émission yoo xam ne daana am ci rajo yi, yoo xam ne daanañ yar nit ñi, émission yoo xam ne daanañ ci waxtaan ak baykat yi, émission yoo xam ne daanañ ci waxtaan ak sàmm yi. Loolu amatul léegi. Loolu fecc ak woy rek daanaka moom moo am ci télé yooyu. Donc nit ñi, adduna bi nu muy doxee, faw ñu ànd ak adduna bi. Bu fekkente ne yaruñu leen, kon yar bi moom lu ñu war a delloo ci wàllu jàkk yi nag. Loolu dama jàpp ne julli ñi dañoo tasaaroo, julli ñi dañoo tasaaroo, nekkuñu benn, te loolu lu ñu war a delloo si la. Bu fekkente ne julli ñi benn baat la ñuy waxee, ñu jël benn décision, soit ñu tëjandoo jàkk yëpp, wala ñu ubbindoo jàkk yëpp, wala ñu xool li ñuy def. Waaye anarchie bi nga xamante ne moom moo am, ñii julli, ñii ñàkk julli, dafay woon division musulman yi, te c'est regrettable.
Nekkoon Imam Oumar Sall di limaanu jumaay université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Yeneen i jullit julli tey ji di ñenn ca ña nekk ca Kédougou di ibaadu yi. Kon ca xutbaam nag, ilimaan ba daal di nay naqarlu jikko yi nga xam te ne jullit yi lamboo nañ ko tey ji ci réew mi. Wax na tamit ci wàllu mbas mi di coronavirus, ne nguur gi warul tëj benn yoon askan wi, def confinement. Ibrahima Diabakhate.
Ci yenn ci gox yi ci biir région bu Kédougou, ñenn ci communauté musulmane yi julli nañu tey tabaski ci biir commune bu Kédougou. Ñaari rakk yi ñu ngi koy amee ci juma ahlu sunna yi ci njiit oustaz Mass Diouf. Ci xutbaam bi, kii di Mass Diouf yëkkati na kàddoom jëmale ko ci ñenn ci gis-gis yi ci fetu tabaski. Mass Diouf.
Waaye li mu wax itam léegi mooy dañoo am kilifa yoo xamante ne ay ñay lañu. Xam nga ñay moom amul berger, kenn du ko sàmm. Sallallahu alayhi wa sallam a gën ñëpp.
Da doon deltu gën. Saxaaba yi, yonent bi bu waxoon dara, dañ koy naa ci Yàlla la jóge wala ci yow. Yonent bi ne man sama xalaat la, maa ko wax, te yonent bi gën ñëpp, gën a mat ñëpp xel. Mais bu waxee rek, gars yi laaj ko, parce que da leen a yar ni Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla rek dul juum. Ku dul Yàlla da ngay juum. Bëgg a wane ni ñun ñoo fi ne ci suñu kaddu mooy wéy, kaddu Yàlla rek ay wéy.
Ci question mbas mi, imam Mass Diouf xaw na neewal tuuti taux de mortalité bi, ndaxte nee na buñ ko méngaloo ak yeneen xeetu feebar yi ni mel ni cancer, sida ak ñoom seen, ñooy gën a reyaatee que feebar corona. Mass Diouf.
Feebar nag sabab la, sabab la ci sabab yi. Kon corona du rey. La preuve mooy ñaata nit ñoo am corona, ñu enterré leen, rajo bi di annoncé wér nañu. Lu ma 100 corona rey, cinq personnes ñoo dee ci corona. Ñeneen ñi feebar rey lu ma 100 nit, junniy nit, garaawul. Yàlla mooy rey, mais nag feebar am. Confinement bi mooy li ma wax. Confinement bi, man dama ni jaru ko.
Fële ci département bu Saraya, lu mel ni Xosanto ak Mamaxono, Ñaamaya ak Dindifa, fële ci arrondissement bu Sabodala, fete nañu tey Tabaski. Département Salémata donc mooy xaarandi suba ëllëg mercredi pour fêter Laydel Ada. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate, wax nga ko, ñenn ci jullit yi kon ñoom suba la ñuy julli Tabaski, di loo xam te ne yàgg na ci Sénégal, ñaar Tabaski ak ñaari Korité, di loo xam te ne du gaaw a dañ bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi imam El Hadj Oumar Diène, nekk secrétaire général Association des imams oulémas du Sénégal, ñu doonoon tey ganu RFM matin, ñu déglu ko.
Loolu mënul am, mënul am, dafa mënul am. Xam nga
Arabie Saoudite ak ni mu yaatoo, genn julli la ak yeneen réewu jullit yu gën a mag Sénégal, ay millions yi millions yi doomi aadama doon fa jullit ñoo fa ne, te ñëppay tënku ci benn baat. Lu tax xam nga ni mënul nekk ci Sénégal?
Mënul nekk Sénégal ndax fii on est dans un pays laïque.
Dañ ko raté ba pare.
Dans un pays laïque démocratique.
Mënatul nekk.
Mënatul nekk parce que kenn ku nekk yaa ngi jokk fenn di déglu foofu. Ña fa nga jokk da ngay di déglu ñii, ñoom ñu ngi jokk Arabie Saoudite. Boo ñëwee fii ci Sénégal, nit ñi dañ leen seddoo, kii Tijaan la, kii Murid la, kii Laayeen la, kii Njaasaan la, kii kii la. Mais ñoom l'essentiel mooy que ñu trouver autour de l'essentiel. Te Tabaski 3 fan la. Bu fekkee ne nag weer bi feeñ na te ñu gis Jarul xëccoo.
Wax dëgg Yàlla, Tabaski jarta xëccoo.
Bu feeñee rek ngeen annoncé, te réew mi, réew mu nekk yaay seetal sa bopp.
Mais li des nag mooy Coordination des musulmans du Sénégal, ci gàttal ci wolof mooy ibaadu yi. Du ngeen leen seeti wala ngeen invité leen ngeen waxtaan?
Boo leen oowee du ñu ñëw.
Ah bon?
Déedéet, boo leen oowee du ñu ñëw, ñoom ñu ngi référé wu màkk.
Mais boo leen woowee du ñu ñëw, loolu jéem leen ko rek, essayé leen ma xam.
Essayé nañ ko plusieurs fois. Préfet de Iba Der Thiam dénk nañ ko ko, Iyane Thiam dénk nañ ko ko, Cheikh Tidiane Sy dénk nañ ko ko. Nit ñi ku nekk def na ci lu mu mën, mais ñoom dañuy déclarer seen bos parce que ñoom fu ñu sukkandiku la. Te comme rajo yi tamit dafa bari, tey gis nga ne ñu ngi julli, dañ koy publier ci rajo yëpp. Donc ñu ngay julli, man maa ngi.
Kon loolu daal du sotti.
Du sotti mukk, du am. Bu ko yéem tamit da ngay sonn, da ngay échoué, parce que tamit dafa am loo xam ne dafa nekk ba ne ba pare. Ñii nekk nag ci Sénégal te ne fi te jiite réew diine ji, ñoom jubóo nañu ci bu weer bi feeñee ñu gis ko, ku mu munti doon, ñoom ñëpp ñu.
Mu nekkoon imam Oumar Diène, secrétaire général Association des imams et oulémas du Sénégal, doonoon tey ganuk Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM matin, 1 heure tegal 8 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Des ba léegi ci Tabaski ji, waaye bi yoon wax ci wàccaay yi, rawatina nag lu jëm ci wàllum xar mi ca diwaanu Kolda. Foofu nag xar bëri na, te nag gis nañ ne njëg yi nekk na loo xam te ne jàppandi na ci ñi nga xam te ne ñooy askan wa. Abdoulaye Diallo ci reportage.
Ñoo ngi ci daralu xar bu quartier Bunakan, di daralu xar bi gën a rëy ci diwaanu Kolda. Ren bile daral, li mu dalal ci ay xar moo ëpp li fi newoon daaw. Ñu déglu si Amadou Tidiane Balde, mooy ki jiite te fanke ya ca bii daral la.
Xar yi, alhamdulilah, ay de wàcc na, ay quatre oto wàcc nañu fii tey.
Njëgu xar yi, daanaka ku ne mën na ci am ab xar.
Njëg bi xar yi commencé ba 60 000, dem ba 250, da ngay am xar.
Ci lu jëm ci wàllu marché bi foofu it, daanaka lépp lu ñu soxla ci wàllu waañ mu nga fa. Chérif Younous Diédhiou, di chef de service régional du commerce bu Kolda, moo si rotal ay kaddu.
Marché bi tey, booy xool li ci wàllu soble, am nañu daal lu toll entre 70 ak 100 tonnes ci wàllu soble. Ci wàllu pomme de terre, lu ëpp daal 30 tonnes. Donc loolu yëpp ci grossiste yi la. Donc booy ci yokk li nga xamante ne moo nekk ci détaillant yi, donc jàpp nañu ni ëpp na fii. Ci wàllu également diwlin, li fi nekk mooy double li nga xamante ne moom la ñu amoon ci weer bi passé. Donc loolu la relevé de stock bi wone. Donc alhamdulilah, lu ñëpp soxla daal mu ngi fii ci marché bi.
Ñoo ngi ci séntu sax njëgu yenn denrée yi daal di wàcc.
Jàpp nañu ni njëgu yi également mu ngi wàññeeku. Naam, amoon na perturbation bu ndaw bi nga xamante ne li ko sookee biti réew la jógee, mais Tey loolu yëpp ndànk-ndànk daal ñu ngi koy saafara.
Donte mbas mi ni mu lëmbee réew mi, doomu Kolda yu bëree bëri dañoo dellu si ngir ñëw tabaski ak seeni waa kër. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Ca Louga tamit xar bëri na fa ren ji, li fa am moo ëpp la woon daaw. Njëg li tamit jàpp ni na 300 000 ba 350 000. Leeral yeeg Abraham Paul Pouy.
Ren suñu xoolee nag chiffres yi ak yu daaw, am na lu ci yokku, 100 000 xar yokku na. Service régional bu élevage joxe xayma yi. Ren xar yi daanaka mu ngi toll ci 345 000 ci biir marché yu Louga yi, te ci atub 2020 mu ngi nekkoon 223 000. Lu jëm ci point de vente yi fu ñuy jaayee xar yi nag, région bu Louga am lu tollu 22 point de vente yu officiel.
Docteur Mame Fatou Faye Thioune Ly, chef du service régional de l'élevage du Louga. Donc gis nañ ne vraiment loolu dal na xel te tax na ba ñu mën a wax ne que affirmer que ni xar am na ci marché yi. Instant bi amuñu benn jaaxle parce que jàpp nañ ni état yombalal na xar yi pour que ñu mën a dem avec laissez-passer sanitaire yi ñuy joxe.
Ci wàllub njëgub xar yi nag, mu ngi dooree 50 000 jëm ba 350 000.
Opération bu complexe la parce que day mu laaj concours ministère de l'élevage, service d'hygiène, surtout que période bi nga xamante ni ñu ngi nekk ci Covid 19 ci dans le département. Ñu ngi amoon benn mission boo xam ne ministère de l'élevage ci la nekk, waa santé di wër ci point de vente yi. Avec le contexte là, ñu jéem a xool naka la ñuy def pour mën a respecter les gestes barrières.
Matuwaay yépp yi nga xam ne nag war nañ koo jël, service régional bu élevage dañu xamal ne jël nañ ko ngir mën a régler lépp lu jëm ci wàllub kaaraange, te tamit jox ndox mu doy sàmmkat yi nga xam ne ñoo nekk ci point de vente yooyu. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, rajo Futurs.
Abraham Paul Puy. Bu ñu jógee Louga dañuy dem ba Ndar. Foofu tamit ñu ngi ci wàccaay tabaski ji. Foofu nag lañ fa nemmeeku mooy doon ndar-ndar ñi, kon ñu bëri foofu la ñuy dem tabaski ji ci seeni mbokk, muy nag jur ambiance ci njaboot yi, ndax ñi gën a ñu gis yëpp daañu gisantewaat saafonte. Mohamed Nabi Sila.
Tabaski bi nekk jamono joo xam ni ñoo ngi ciy dalal doomu Ndar yu bari yu nekkoon ci yeneeni gox, rawatina sax ci bitim réew, ngir ñëw bokk ak njaboot gi feet gu ni mel.
Ñu ñëw julli si parce que fii la ñu dëkk, fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee. Yàlla dafa def nag suñu wërsëg nekk Dakar, ñu fay liggéey. Ne Ndar moom dëkk bu mag la, dex gaa ngi fi, géej gaa ngi fi.
Madame Sow firndeel ko, xam leen nag jël nañu matuwaay ci lépp loo xam ni aju na ci wàllub coronavirus bi lee.
Am na li xew ci jamono ji muy li ñuy wax troisième vague coronavirus. Jël nañ ko en compte te ñu ngi koy xalaat. Ñun si suñu njaboot d'abord la ñu commencé yokk sensibilisation.
Li di xew ci jamono joo xam ni marché yi mi ngi fees dell ak ay nit. Ndey Dall Coulibaly di jàngalekat jóge ci Waalo bàyyi xel bu baax a baax jàngoro jilee. Madame Ngom xam le ni fokk ñu dem ci jaba yi jënd ay jumtuwaay yu jàpp jëm ci tabaski bile.
Dama ñëwoon pour jënd ay paaka, ay jaasi, également grillage ak quelques denrées, ndugg, légumes.
Waaye mu ci yokk jafe-jafe njëkk yoo xam ni yokku na ci jamonoy julli bi.
Prix bi moom yëg nañ ko quand même, yëg nañ ko même avant tabaski bi di ñëw, même depuis début hivernage bi la ñu constaté que am na augmentation muy ci poisson bi, même yàpp.
Tabaski ren ji di am ci jamono joo xam ni jàngoroy coronavirus bi mi ngi ci dëkk bi, te itam soo seetloo ci jaba yile ñiy takk masque daanaka lim bu néew la. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Tabaski ji waral ba paas yi yokk bu baax a baax ci oto yi, rawatina ñi nga xam te ni ñoo bëgg a jóge Dakar ngir daal di dem ca seen i dëkk julee jëfa. Daanaka lañ daan génne yokku na bu baax a baax ci wàllum paas. Reportage Nafissatou Sylla.
Tey buñ doon fay 10, 20 la ñuy fay, njëg yépp la ñu yokk. Ngi jóge Dakaaru ñibbi Ñaaxaar, Badu moom 600 la fay te waroon a fay 300. Mu ne nag pexe amul, faw rek mu def ko.
Waaw, fi nekk nii de gis nga moom ni dëkk bi demee nii moom, gis nga ko rek. Événement yi moom ci la gars yi profité yokk paas yi. Fi nekk Ñaaxar 1500 la woon, fi nekk nii 3000 lañ ñu teg. Dañ ciy bëgg a génnee aller retour. Ah, yërëm nit ñi tuuti it baax na wax dëgg Yàlla, mais 3000 la wax dëgg Yàlla seer ba de. Paasu aller retour ngay fay ci aller bi.
Boole ko fay sa bagage.
Astu mooma toll ci 30 at, toog ci fond wu bus bi, jël ab fulaar daal di koy takk ci boppam ngir sàmm léttu yu bees yi mu def. Moom nag nee na dafay dawal rek compréhension.
Paas yi moom, xam nga, mënuñu koo ñàkk a yokk, comme ñoom bu ñuy retourné moom vide la ñuy indi. Il faut ñu yokk. Bu fekkoon dañuy dem aller retour, amul problème, mais yokk bi ba tey garaawu de, comme ñi 3000 la ñuy def, mënoon nañ ko dem def 2500. Xam ne dëkk bi neexul. Tabaski bi, ku képp ku dem itam dangaa demer de pour dem rek, mais dëkk bi neexul, dara neexul moom, xaalis amul, dara amul, weer bi sori na. Tabaski moom weer bu sori lañ ko def.
Ngir Malick mi yéegal ay walisam ci kaw bus bi, ne lii li ko waral du lenn lu dul busu Sénégal Dem Dikk yi taxaw ndax corona bi.
Fi ñu toll nii terminé Liberté 6, boo demee foofu biis yi nekk foofu, benn biis dawul, kenn demul, kenn dikkul. Loolu nekk loo xamante ne dafa métti lool, métti na lool, métti na lool. Nañu xoolante seen biir, nu dawale yërmande. Loolu seer na lool, seer na trop.
Ci gare routière yépp yu officiel am déet, transporteur yi nag njëgu billet yi dañu ko yokk bu baax. Loolee nag daal di bett ñi nga xamante ne ñoom ñooy aji tukki yi, yàkkam ci loolu ñoom itamit dellu ci seeni dëkk, gisanteeg seeni mbokk.
Nafissatou Sylla des ba léegi ci wàllu tabaski ji ak bërëb yi ñuy jaayee xar. Ñu bëri nag duñu sàmmonteeg diglay kër docteur ci jamonoy mbas mi, maanaam di raxasu la bokk takk masque. Reportage ca Tëngéej ak Abdou Diouf Diagne.
Directrice bu service départemental bu wàllu élevage bi nga xam ne moo def seetlu googu nag di ñaawlu doxalinu ñenn ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite bërëb yi nga xam ne dañu fay jaay ay xar. Ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu sàmm gi nag daal dinay jël lépp luy matuwaay ngir fexe ba jàngoro ji du law ay fan rek suñu diggante ak tabaski. Madame Thiam Aïda Gueye.
Mais nag am na point de vente yoo xam ni génnee nañu seeni bos, ñu ngi koy jëfandikoo, mais am na ci yoo xamante ni génnee nañu, mais génnewuñu lépp, am na yu des ci biir, mais maa ngi topp seen gannaaw ni nañ ko génnee, ndaxte buñ ko indee dañ koy jébbal comité de gestion bi. Comité de gestion bi moo koy gérer, mais ñun tam am nañ ci droit de regard, moo dañuy def suivi, xool est-ce que ci côté toilette yi am na, ndax foofu lañ ko gën a soxlaa.
Ngir gën a ñaax askan wi nag, sous brigade de l'hygiène bu Rufisque daal dinay joxe ay masque ak ay gel hydroalcoolique jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk ci daral gi ci booy dugg ci dëkk bi. Major Mamadou Thiam Faye.
Que ñëpp xam na ne Covid bi jógaat na, bi nga xam ne mu fi nekk mooy bi nga xam ne moo gën a graaw. Moo tax aussi ñun service départemental d'hygiène tooguñu, dañu jóg ak éléments yi, ànd ak ñi nga xam ne ñoo war àndal, sensibiliser population bi ni ñu war a moytu feebar bi, parce que xam nañu affaire bi mënuñu ci wax distanciation sociale, li ñuy wax rek port des masques. Ku nekk aussi nay raxas ay loxom ci biir daral bi. Xaalis bi day circuler, xamul fu mu jógee. Moo tax kuy laal xaalis rek da nga war a raxas sa loxo ba mu set.
Ñi bokk nag ci unité de coordination des gestions des déchets solides ak ñi nga xam ne ñoo yor daral googu nag di xam le ni dinañu dugal seen loxo nag ci ñaax gi nga xam ne dañu koy ñaax askan wi. Ñoom ñi sax di sàkku ñi nga xam ne nag ñoo fay ñëw ñu sàmmoo ak dige yi nga xam ne kër docteur daf koo joxe. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci wàllu mbas mi di coronavirus, tolluwaay wi ak takku bés bi tey jii, ñi nga xamante ne nag am nañu mbas mi toll ci 902, di 902. Loolu nag ci 2573 tests yi ñu def, di 2573 tests yoo xam ne def nañ ko, muy 87 cas contact, 87 cas contact ak 815 cas communautaire ñoo xamante ne xamuñu ko leen ko wàll, toll kon ci 815. Ñi nga xamante nag ñoo ñàkk seen bakken ci bésu dem bi di altine bi toll nañu ci juróom-ñeenti nit. Ñu wér bésu tey toll ci 280, 280 kon di 280. 36 cas grave moo am, di 36 cas grave. Xayma yi nag fan yi ñu gis ne mbir mi ngi gën di yekk ci mbas mi di coronavirus ci limu ko ñi koy am. Ki nga xam te ne nag mooy Moubarak Lo di statisticien gis ne nag xëy na sax xayma yi ëpp na loolu, waral sax mu gis ne dañoo war a def di def ay test aléatoire, maanaam jël nit rek test ko nii sans pour autant mu xam ko. Su ko defee daañu xam dëgg-dëgg ñi amee feebar bi ci réew mi. Moubarak Lo lañ ci déglu.
Ci mois de juin tàmbalee ba tey, cas yi dafa yokk. Demoon na ba daanaka am foogoon nañ ne mbas ñu ngi siy bëgg a jeex. Waaye dafa tàmbaliwaat, te tàmbaliwaat bu doy waar boo xam ne mos fi am, ndax yi ñuy wax ni fi ñu toll nii mosuñu fee àgg ay 200 lañ daan wax, 300, mais dem ba ay 1700, 3000, loolu mosul am ci Sénégal. Day wone ne kon mbas mi bari na ci biir société bi. Waaye nag li ci am mooy ñi mu sonal tamit bëriwuñ, ndax su fekkoon ne nii ñu koy limee noonu la sonale nit ñi, dëkk boo dem rek da nga gis ne nit ñi dañ koy yëg seen yaram ak di ko Hôpital yi également. Te fi ñu toll nii, tension boobu gisagoo ko ci hôpital yi, donte ñu ngi wax ndax fi ñu toll nii cas grave yi ñuy wax 36 la. Daaw ci mois de juin, ci fin juin, amoon nañ 50 ci ay cas grave. Pour wax la fi ñu toll nii la amoon ca cas grave boobu moo ëpp ba tey. Soo dee gis mbir muy dem, nga gis ne mi ngi yokk, waroo basé wu rek ci ñi ñëw di testé wu. Da ngaa war a dem fekk nit ñi fa ñu dëkk. Yow sax doo leen wax ne yaa ngi ñëw, nga testé. Loolu moo lay man nga mën a xam dëgg-dëgg mbir mi fu mu toll. Ndax soo ko defee bett test, li ñuy wax test aléatoire, ñi koy testé doo leen duñ xam ñan lañ, yow it xamoo ñan lañ. Loolu moo lay wan dëgg ndax Covid bi bari na ci société bi wala bokk bariwu fi. Donc soo ko bëggee sottal daal, il faut ñu def ci loolu. Te yooyu man ba ma ko tàmbalee wax yàgg na, ëpp na at ak genn wàll, ba may wax ne bu ñu toog rek di xaar, waaye nañ dem ci biir quartier yi def ay test yoo xam ne kenn du xam ne ñan lañ, ci ngay mën a xam ba xam mbas mi bari na ci biir réew mi wala bariwul ci réew
mi. Ne woon Moubarak Lo di statisticien, di ko xelam màcc ci wàllum statistique jëm ci wàllum defi xaymoom. Des ba léegi ci wàllum mbas mi mu yemook jamono Tabaski, dajaloo yi di am ci njaboot yi tax nag ba ki nga xamante ne mooy professeur Seynabou Lo, di virologue biologiste, nekk jàngalekat université Gaston Berger bu Ndar, di wax ne nag mag ñi leen bàyyi xel ndax feebar bi yëpp na leen, ñuy nag aar leen bu baax a baax. Naka noonu tam nee na képp koo xamante ne yëg nga dara sa yaram rek nga daal di beru. Ñu déglu professeur Seynabou Lo ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Ku wax Tabaski wax dajaloo ci famille, te Tabaski ren bi moom dafa am beneen kanam bu ñu wan. Kanam bi mooy situation coronavirus bi ñuy dund nii. Te gis nañ ne fi mu ne nii Sénégal mi ngi dund li ñu naan troisième vague bi. Troisième vague bi nag, nombre de cas yi dafa bëri, ñi ciy faatu tamit dafa bëri, mais li nit yi nga xam ne dañuy am jafe-jafe pour noyyi, fi ñu leen war a def dafa xaw a cate lool. Donc ñi ngi ñaan ñu sàmm suñu bopp, sàmm également suñu mag yi ak nit ñi nga xamante ne si dañoo am yeneen feebar yu ñuy dundaale, nga xamante ne si tey jii bu Yàlla dogaloon ñu am coronavirus bi dafay metti. Mais nit ñooñu tamit ñi ngi leen di ñaan ñu moytu rassemblement yi. Mag ñi ci boppam nañu moytu rassemblement yi, nit ñi di leen jéem a protéger également. Ñi ngi ñaan tamit képp koo xamante ne si am nga signe, benn signe boo xamante ne si xaw nga ci sikki sàkka rek, nga jël say matuwaay, mettre en quarantaine pour mën a aar ñeneen ñi, parce que ki nga xamante ne si mooy présenter signe, kooku moom moo xam boppam. Donc képp koo xamante ne si am nga signe, ñu ngi lay ñaan nga protéger sa bopp ba pare nga mettre en quarantaine, bañ a jaxasoog nit ñi, bañ a jaxasoog surtout mag ñi. Gis nañ ne Dakar si troisième vague bi, Dakar mooy épicentre bi, te gis nañ ne tamit nit ñi dañuy jógee Dakar di dem ci yeneen régions yi. Donc vraiment li ñuy dund nii tiit nañu daal après Tabaski lan mooy xew, mais Yàlla bëri na sutura. Li ci war rek mooy ñun ñu aar suñu bopp, aar suñu mag ñëpp.
Li ci war mooy aar suñu bopp, aar mag ñi, di kàddu yi professeur Seynabou Lo, di virologue biologiste, nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndax. Daaneel ak wàllum wér gi, wàllum mbay ak ministre bi ñu ko dénk. Moom nag di àddu gannaaw xiifal goo xam te ne technicien agriculture yi tàmbali nañ ko démb ngir sàkku yokk payoor, naka noonu tam ay indemnité. Ministre Moussa Baldé di leen di ñaan ñu teg lépp ci suuf, ñëw wéyal waxtaan yi, su ko defee jubóo mën a am. Ñu déglu ko moom ministre bi ñu dénk mbay mi, professeur Moussa Baldé.
Li ñu laaj ci xaalis, boo ko xaymaa, passé na 5 milliards CFA ci at bi. Xam nga 5 milliards CFA, pour nga dugal ko ci suñu budget nag, loolu il faut waxtaan am, parce que wóorul ni war nañ ko mën a def. Am na feneen fu ñu koy waxtaanee, parce que ñoom ay fonctionnaires lañu. Dañu war a gis ministère de la Fonction publique, dañu war a gis ministère des Finances. Loolu nag, waxtaan boobu moom yóbbu nañ ko fu ñu ko war a yóbbu, ñu ngi ciy waxtaan. Bu anto dinañ leen wax ne ah, laajoon ngeen ñu 5 milliards, mais montant bii la ñu mën a génne pour jox leen indemnité yii. Donc loolu moo tax man comprendre ma heure bi lu tax ñuy nekk encore di revendiquer, di def grève, alors que ñoom xam nañ ni document bi mi ngi fii, d'accord nañ te xam nañ ne yónni nañ ko ministère des Finances. Te ñun ministère des Finances ñu ngi waxtaan, dinañ xëy na li ñuy ñaan peut-être mooy ñu gaaw pour joxe résultat bi le plus rapidement possible. Mais à part ça, en tout cas gisuma li fi jar di dem ay grève wala di def grève de la faim. Donc maa ngi leen di ñaan vraiment ñu delloo seen kër, ñu def suñu Tabaski. Bu Tabaski bi passé, mun na am ma convoqué waat réunion, xëy na ñu toogaat sax ak ministère des Finances pour que fii ba fan yu néew ñu xool ci seen revendication ci 5 milliards yi lan la ñu mën a def ci suñu budget pour que ñu saafara yenn indemnité yi ñu laaj.
Ñoom techniciens yooyu nekk ci mbay mi ni ngi naqarlu tam affecté yi nga xamante ni mi ngi am gannaaw bi nga xamante ne bu yàgg ba léegi ñi ngi ci grève. Ñu gis ne jaaduwul affectation yooyu. Yow lay tontu ci wàllu woowu?
Non, affectation yi naam am na, mais ñun li ñu gis mooy ci ministère de l'Agriculture gëmuñu ne nekk Dakar moo gën ci technicien, gëmuñu ko.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Barthélémy Ngom lañ ci àndal. Barthélémy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogu.
Mali lañ koy dooree. Président transition ba tey ji nag am na waay bu ko bëggoon a jàmpaaka.
Waaw, ni ki ci suba la, gannaaw ba ñu jullee tabaski ba noppi ci grande mosquée bu Bamako, benn jeune daal moo ko doon jéem a jam paaka, di bëgg ko jam colonel Assimi Goïta ba nga xamante ni mooy président transition ba, ci jamono ji nga xamante ni ca la imam ba génnee woon jàkka ja doon jublu rek ngir rendi xaram, ca la jéemee lu ne mel. Waaye nag dañ ko mujj teg loxo ba fii nag ubbi nañ ci enquête, bu ñu sukkandikoo ci source yi nga xamante ni jokkoo nañ ci ak Radio France Internationale. Ci fàttali nag, Alaaji Njogu Jën, Mali moom daanaka ñaari coup d'état am na fa ci loo xamante ni sax matul at. Benn bi weeru août la woon, ba ca des weeru mai, te ñi ko def ay colonel ñoo ko jiite woon, ñoo ko defoon ci njiitalu beneen colonel di Assimi Goïta goog nga xamante ni moo fa nekk tey di assurer transition ba. Boobu ba léegi nag mu investir doon président de la République, waaye nee na bu ñu defee élection 27 ci weeru février ci atum 2022 ba noppi, nee na daal dana jébbal nguur ga ñii di civil ya.
Dem ba Guinée Bissau, foofu nag kilifa yi taxaw nañ tam ngir xeex trafic drogue.
Trafic drogue mu di nag ay instruction yoo xamante ni jox nañ ko waa police ak waa gendarmerie. Leeral yeeg Noa Mankali.
Bocce Kandé moo bay recommandation bi ci ministère de l'Intérieur bu mu doon seddoo ci différentes forces de l'ordre yu réew mi 15 auto police xamante ni ñooñu dañ leen di ko jox pour ñu mun a def seen patrouille. Waaye 15 oto yooyu, président de la République Oumar Sissoco Embaló moo leen ko may. Bu mu doon wax ci kanam commandant yi, Bocce Kandé dafa déclaré ni may xamante ni moom la Sissoko def ko def ngir ñu mun a xaarale kaaraange, maanaam sécurité yu bépp doom Guinée-Bissau ci région yi, waaye tamit ñu xeex contre sàcc nag yi tamit ak trafic de drogue. Nu mu ko wonee, Bocce Kandé ne oto yooyu jox ñu leen ko pour ñu mun a dee woneeku wala ñu dee mun a faj seen soxla privé, waaye oto yooyu dañ leen ko jox pour ñu mun a jeexal ak sàcc yi ak trafic de drogue ci région yi, ndax population bi tamit mun na nelaw bu baax. 15 oto yu police yoo xamante ni moom la ñu seddoo policiers yi, dañ leen di jox police yu nekk ci Biombu, Kiñemel, Kinara, Buba, Kachew, Bula, Oy, Tombali, Katiyo, Bisoran, Bulama, Jagoj. Ñooñu dañoo am ku nekk benn oto, waaye Bafata ak Gaabu ñooñu dañoo bénéficier ñaar oto ku nekk ak benn objectif boo pour ñu mun a jeexal ak sàcc yu nag yi, waaye tamit ak trafic de drogue. Nouwa Menkeli, Bissau, RFM.
Waaw.
Oui, dem ba République démocratique du Congo, foofu nag docteur yi nga xam te ne ñooy liggéeyal nguur ga, ñoom di taral seenu xeex.
Ñoom ñooy toppatoo wàllu urgence yi foofu la ci structure santé publique la, waaye dañoo xëy daal di arrêté prise en charge urgence yooyu lee, ndax ne négociation yi ñu sumboon ak nguur gi daal dara tukkeewu ca, maanaam daal échec la. Syndicalistes yi nag li nu bëgg mooy lu toll ci 5000 médecin ñoo fa nekk di liggéey, Alaaji Njogu Jën, te kenn fayu leen. Ñu ne nag loolu dafa doy, faw ñu jox leen seen i koppar ba noppi ñoomi médecin ya seen wàllu bopp ñu yokkal leen seen payoor. Nguur gi ba mu leen di tontu nee na leen loolu mu waaw bañu ko, waaye ci ñaari pàcc la koy def. Benn bi mooy ñu njëkk a xool mbirum problème administratif yooyu ñuy wax jëm ci 5000 médecin yooyu. Buñ ca noppee nag jublu ci wàllum koppar yi. Loolu nguur gi tamit nee na bañu ko, waaye ci exercice atum 2022 lay doon. Muy loo xamante ne nag syndicaliste yi nee nañ daal la nguur gi wax yeeyu leen benn yoon.
Ñuy daaneel ak mbir mi lëmbi àdduna fan yi di mbirum logiciel boo xam te ne nee na logiciel buy def affaire espionnage, di mbirum Pegasus. Parquet bu Paris ubbi l'enquête ci mbirum espionnage du journaliste.
Tey ci suba lañu ko xibaar. Ñu ne nag lañ ca jublu mooy indi mooy leeral logiciel boobu nga junju. Ñu ne logiciel espion la, espion bu israélien muy Pegasus, nga xamante ni daal ne ñu dañ ci doon jaarale di espionner ay taskatu xibaar yu fekk baax fële ca France. Enquête boobu nag ñu ubbi mu ngi am gannaaw ab plainte boo xamante ni Mediapart moom moo ko déposé woon, ànd ci ak ñaari journaliste am. Ay infraction yu bari lañ ci ciblé. Magistrat yi war nañu enquêter, maanaam daal gëstu délit yi nga xamante ni moo jëm ci atteinte à la vie privée, daal di li nga xamante ni moo di intercepter ay correspondance ak it sukkandiku ci téléphone ngir root yenn xibaar ngir baaxee ko benn nguur. Nguur googu ñu ne Maroc la, waaye Maroc ci boppam daal dina weddi lu ne mel, ne accusation yi ñuy teg ci ndoddam ak li ñu siiwal yépp ci presse bi daal, nee na loolee yépp dara amu ci. Alaaji Njogu Jeen.
Jaajëf Barthélémy.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Dieng.
Wàllum football lañ koy doore ak tànnuk président fédération bu football. Ndaje bi waroon a am diggante ñi samp seen ndënd ngir juboo seen diggante, dañ ko dàq ba alxamis.
Démb la waroon am, démb altine. Ndaje moomee fas yéene boole ñi nga xamante ne ñoo bokkee ci comité bi nga xamante teggandi nañ ko fi ngir am ab consensus ak candidat yi bëgg a jiite Fédération sénégalaise de football. Am na ay déggoo yu bëri yi nga xamante nag jàppoon nañ ko ci ab ndaje bu yàggul, bokk ca ñi bokkee ca comité exécutif bi war a bi nga xamante ne jàpp nañ léegi 33 lay doon, ak itam dugal ay personnalité ni ñuy yoree footballu réew mi, convoqué ab assemblée générale extraordinaire ngir dugal lépp lu jëm ci wàllu limitation mandat, maanaam ñetti mandat code. Ñeenti dirigeant nag ñooy fas yéene jongante ngir jiite Fédération sénégalaise bu football, mu di président sortant ba di maître Augustin Senghor, vice président di Saër Seck, nekk itam njiital ligue professionnelle, naka noonu Mbaye Diouf Dia, président bu Mbour Petite Côte, ak Madi Touré, njiital Génération Foot. Élection boobee nag fas yéene am 7 fan ci weeru août gi ñu dëgmal. Mercato bi, Famara Diédhiou moom day jógee Angleterre dem Turquie. Attaquant wu gaynde yu Sénégal yi moom signé na ab contrat 4 at ak club turc bi di Alanya Sport. Famara Diédhiou nag def na 4 at ca Bristol City, di ab club bu Championship ca France. Moom Abdoulaye Camara moom bëggul du des Paris Saint-Germain bi nga xamante ne moo ko formé, di club bi ko formé. Doomu France googe ak doomu Guinée, nekk ab milieu de terrain, xaatim na contrat bu njëkk, contrat pro ak Borussia Dortmund. Abdoulaye Camara nag mu ngi woon ba léegi ci ab contrat aspirant ak Paris Saint-Germain ba atuba 2022.
Wax lu soxal léegi wàllu Jeux olympiques yi war a am ca réewum Japon. Athlètes yi teewal Sénégal ñi ngi ci seen wàccaay yu mujj.
Bokk na ci ñoom Louis François Mendy. Moom fi mu gën a xarañe nag moo di 100 mètres et am na nag ay ambition ci participation bu njëkk ci Jeux olympiques yooyu. Jamono ji mu ngi waaj mbir ma di entraîné wu fële ca France, fi nga xamante ne foofee la ko Youssouf Bodian jokkook moom.
Entraînement bi léegi ñu achevé ko, li ñu waroon liggéey yëpp liggéey nañ ko quoi. Instant bi si ay réglage la nekk, dernier réglage yi pour benn ligne droite bi des quoi. Je m'entraîne quatre fois dans la semaine, quatre fois lay entraîné. Am naa samay compagnons tamit d'entraînement, am na ñaari Gambien, góor ak jigéen, Dina Bass ak Nas Ibrahima Kamara ak Bienvenu Sawadogo Burkina Faso ak Marthe Kouala Burkina Faso aussi. Samay partenaires d'entraînement lañ, ñoo bokk même centre bi ñu nekk et tout, centre de Dakar ADC, avec notre coach Alain Ismaël. Pour l'instant am nañ préparation boo xam ne am na satisfaction bu baax a baax quoi pour compétition yi di ñëw, incha Allah. Moralement, physiquement, ça va, je vais bien quoi. Loolu xaar compétition yi wàcc, ñu def ci liñ ci mën yëpp kese quoi. Sama objectif mosul changé, comme ni ma ko waxee début saison bi rek, dinaa def lépp ba jàll premier tour. Après bon, premier tour mooy lépp quoi, jàll première étape bi, après bon ñu jàkkaarloog li ne suñ kanam, ñaan Yàlla defal ñu ndam daal, incha Allah.
Jeux olympiques yooye yu Tokyo, 23 fan ci weeru juillet lay door, waaye am na la cay ñuul ndax mbas ma, ndax 3 fan rek a des ñu dégg egg ca cérémonie d'ouverture ba. Waaye tey ci suba, njiital comité d'organisation ba moom xamle na ni ñoom exclure uñ daal niilal ca mujjanteel ga xew-xew googe, ndax Toshiro Muto moom li waral mu yëkki yooyee kaddu, donte sax jàppaguñ dara, moo di ka coronavirus yi nga xamante ne jamono ji dañuy yokku te indil jafe-jafe ñi nga xamante ne ñoo di ñi organiser JO yi.
Jaajëf Georges.
RFM, rajo askan wi.
Wàllum corona googu sax la ñuy des ak njaayu masque bi. Ñu nemmeeku ne jamono ji mbir yéegaat na bu baax a baax. Ñi koy jaay seen bambaa ngi naat, ndaxte nit ñi tàmbaliwaat nañ di sol masque gannaaw matuwaay yu mujj yi nguur gi jël ngir xeex ak mbas mi. Reportage Anna Rocha.
Ci rond-point Liberté 6 tey ji ci suba, Modou Ndiaye di jaay ay masque weetoon na fa loolu gannaaw ay fan yoo xamante ne masque yi dafa lamboon ci loxoom. Léegi nag business bi tàmbaliwaat na.
Waaw, ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu sant Sëñ Bamba. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér. Jamono yi si ginnaaw nag moom kii yoon na, waaw, xaw na taxaw quoi, mais après bi ne troisième vague nag mi ngi tane ndànk-ndànk quoi.
Njëg bi dafa yokk wala?
Waaw, instant dafa yokk, waaw, instant yokk.
Ah bon?
Waaw, yokk na bu baax. Amoon na ñaari masque 10 dërëm, amoon na cinq masque 100 francs, mais instant bii nii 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 masque 10 dërëm mënutoo ko am, te 100 francs yi sax dañ ciy kii nii rek, mais mooy loolu.
Ci pharmacie yi ñu jot a dugg, ñu ngi ñuy dëggal ni nit ñi ñu ngi ñëwaat di jënd masque, waaye itam yeneen produit yoo xamante ne dinañ mën a aar seen bopp ci Covid 19. Aïda Ndiaye, délégué médical la.
Bien sûr, depuis troisième vague, on peut dire, ngi sentir que masque yi ñu ngi génn ak gel yi par rapport à avant. Am nañ trois grossistes yi ñuy jëlee commande, mais am na yoo xam dañoo rupture, dañoo obligé dem jëli feneen.
Kii di docteur Abdoulaye Dieye, yore ab pharmacie bi jàkkaarloo ak centre de santé Mamadou Diop, di dëggal ne moom itam rupture de gel mu ngi koy dund.
Gel yi sax am na sax nga xam ne dafa nekk en rupture actuellement nii. Waaw, si yenn gel yi. Du nekk grossiste yëpp, ça dépend si fi ñu approvisionné. Gel bi bu mag bi dafa rupture, bu ndaw bi dafa rupture, bu moyen bi rek lañ am. Mooy pompe spray bi. Mais gel bi moom am na bu mag bi, am na bu ndaw bi.
Professionnel de santé bi lee di yokk si ne sax am na yenn garab yu ñuy jëfandikoo ci traitement grippe mbaa Covid 19 yoo xamante ne ñoom itam ñu ngi ci rupture jamono yi, lu ci ëpp di ay vitamine C, waaye itam antibiotique yu ñuy defaree ak azithromycine.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
Seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Ñaari tabaski ci mennam réew, Sud Quotidien nee nañu moo amaat ci réew mi ren. Ubbil yéenekaay bi. Am na ci julliti réew mi ñoo xam ne tey ci talaata ji 20 fan ci weeru sulet ca la ñuy julli. Fa ñu ko wékk moo di taxawaay Arafat démb la woon. Kon tabaski tey ji la ñëpp ci réew mi nag. Yéenekaay bi nee nañu suba ci àllarba ji ca la ñuy julli julli tabaski. Journal Sud Quotidien dolli ñu ci ne tabaski li ko tax a jóg bokk na ci gën a boole julliti réew mi, waaye seetlu nañu ne demewul noonee ci Sénégal. Yéenekaay bi yemul ci loole, ne xëy na di ñu jàngatal cocc ak cosaanu tabaski ba séq ci waxtaan wu yaatu ak imam Mouhamadou Gueye. Moo leen wax sax ne li ñuy gis léegi mu di genn kër, benn famille, ku nekk bëgg a tër sa xarum tabaski, loole amul solo seen si ci kanamu sunu borom. Li tax moom imam Mouhamadou Gueye mi ngi koy leeral ci biir journal bi. Journal beneen bu xëy joxata bu njëkk waxi tabaski moo di Rewmi Quotidien. Ci gàtte mu di xarum tabaski ci la xëy di wax ba wax ñu leen ni xar yi seere ren ji ak ni dëkk bi foto ñoo xaalis amul, tax nañu bari jënde wuñum xar Ndakaaru, àll bi la ñu dugg dem wuti ci xari coggal yi. Soleil national moom xëyee xewit wu ñu nemmeeku ci tabaski gi ca diwaanu Njaare, mu di tontin tabaski. Xamal ñu ne dépense yu bari yi tabaski di àndal moo tax jigéen ñi ci Jurbel teg seeni pexe, taxawal ay tontine ngir mën a am ci lu ñu jàpp ba supporter dépense yi tabaski gi. Le Quotidien nañu tabaski ren gi ak wopp ji mu dajal di coronavirus bi tax na ba jumaa yu bari ci réew mi ñi ko jiite nee nañu duñu fa jullee jullik tabaski. Grande mosquée bu Ndakaaru kenn du fa jullee. Li tax imam Alioune Moussa Samb bu grande mosquée mi ngi koy wax ci biir yéenekaay bi, nee na li fekk Covid 19 mi ngi ci réew mi duñu tëji grande mosquée bu Ndakaaru. Le Quotidien dolli ñu ci ne ca Masalikul Jinaan, ca Jàmmalaay, ca jumaa yi ca Mbuur ak ca jumaay Muusante ca Kees ak njabootuk njegéen njegéen yeeg ibaadu yi ñoom dañuy julli jullik tabaski ren gi. L'Observateur gis ca leneen mu di xeex bi ñu nekkee ak coronavirus gi, rëq-rëq yi nga xam ne politique kat yi wane nañu ko ci xeex bi. Mënees naa am yaakaar ci jullik tabaski gi kilifa diine yi ca seeni discours ñu wax ci nit ñi lu ñu mën a dégg. Kilifa diine gu ñu déggoon mu ciy wax di Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Enquête dina kay nee nañu ci xëtamu njëkk moom sang bu tedd bi histoire jox na ko dëgg, ndax bi mbas mi di soog a yegsi ci réew mi mësuta jóg ci di yëkkati kàddoom di dànkaafu nit ñi ci jàngoro ji. Mi ngi wéyit boobee ba léegi di sàkku ci ñi jiite réew mi ñu wax waa réew mi lii dëgg ci feebar bi. Feebar ba ca Conseil constitutionnel mu di li juge yi matul. Le Quotidien nee nañu waa Congrès Renaissance démocratique mu di Abdoul Mbaye ak ñi mu àndal sisir nañu njiital Conseil constitutionnel Pape Oumar Sakho ngir mu wax ci ak président Macky Sall ba ñu lijjanti situation ba. Situation ba, Walf Quotidien nee nañu moo di juge yi Conseil constitutionnel yi war a doon juróom-ñaar matuñu juróom-ñaar, manqué nañu ñett, ñeenti juge ñoo des ca Conseil constitutionnel. L'Observateur di ñu leeralal li waral situation bi, di ñu waxit li ko mën a lijjanti. Ubbil yéenekaay bi. Li indi ba juróom-ñaari juge ya ca Conseil constitutionnel matuñu moo di dafa am kenn ci ñoom ku faatu, mu di magistrat Boussa Diaw Fall. Ci weeru janvier 2021 ci la génnoon àdduna. Am na fayit ñaari magistrat yoo xam ne seeni mandat dañoo expiré, muy professeur Ndiaw Diouf ak magistrat Mandiogou Ndiaye. Te loole nag président de la République Macky Sall rek moo ko mën a te moo ko war a lijjanti. Walf Quotidien jëlaat kàddu gi ba dañuy wax ne moom président de la République lu mu ciy def rek na gaaw, ndax Conseil constitutionnel def na quatre appuis. Quatre appuis waxi lamb la ñu jaare ci waxtaane wàllu lamb ak sunu lamb mi xëyee combat Papa Sow ak Siteu. Benn fan ci weeru août ci la ñu war a jàkkaarloo, waaye yéenekaay bi gis na ne jamono ji jàmm jeex na xaat ci diggante ñaari mbër yi te dara xewagul. Nappante beeg tëkkante baa ngi mel ne tulleeg màlle, xëccoo baa ngi mel ne tulleeg màlle ci footballkatu Sénégal bii di Kalidou Koulibaly. Stade yéenekaay bind ne muy Everton di Manchester United ba ci Naples ga mu nekk, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi def sa kemtalay kàttan ngir bañ défenseuru Sénégal bii di Kalidou Koulibaly rëcc la.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
Seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñi koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye doon jàngal kon li nekk ci yéenekaay yi nag tey ji. Kon ci pàcc bu mujj bi la ñuy yegg si jëm ci waxtaan ak ministre de l'élevage, ministre Aly Saleh Diop, ministre bi dénk wàllu càmm gi, di nag waxtaan ak moom ci lépp lu jëm ci wàllum wàccaay tabaski ji. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf, ñi lay sant bu baax ci nangu waxtaan ak ñun. Fi mu toll nii ay waxtu moo des ci wàllum tabaski ji nga xam te ne ñu bëri ci réew mi, ñenn ñi kon suba lañ koy màggal ci àllarba ji. Ay waxtu bi des gannaaw bi mu desee, ndax mën nga ñu defal xayma tolluwaayu xar yi, ndax doy na tolluwaay bi nan tëddee fii ci réew mi jamono ji?
Waaw, yaakaar naa ne li fi nekk war naa doy, ndax natt bi nu natt gannaaw li nga xam ne mi ngi ci kër yi te nit ñi di ko yaral seen bopp, di ko reyal seen bopp, liñ doon séentu ci mu war a nekk ci marché yi ñu jagleel ko tabaski gi tolloon na ci 810 000 xar. Tey bi nga xam ne tabaski gi des na 2 fan, maanaam ci xayma bi nu xayma démb, ñu ngi ci 852 820. Mu mel ne donc.
Kon ëpp na foofu li mu ni yaakaaroon, 852 000 au lieu de 810 000.
Voilà, ëpp na à peu près ay 40 000.
Léegi ndax tamit ci wàllum mat gi, mat na ci gox yëpp? Ndaxte par yenn saa yi mën na am fii Ndakaaru mu doy ba mu sëkk, surtout Dakar, yeneen gox ci réew mi nga dem fa amuñu. Ndax mbir yi fépp fépp ci réew mi mbir yi doy na fa?
Waaw, fi ma lay waxee nii ñu ngi sunu bureau, bougé wuñ, di toog di xool région bu ci nekk, ñu nga fay jëflante ak ñu ngi fay waxtaan, ñu ngi jokkoo ak ñoom di suivre fii ba minuit li nga xam ne mooy approvisionnement région bu nekk. Waaye ba fi may waxante ak yow daal, ñu ngi sant Yàlla. Région bu ci nekk fi daan faral di am jafe-jafe sax muy Ziguinchor, dañ cee teeloon jëkk ba fii muy wax ni statistiques yi bi nga xam ne moom la ñu am, jàpp nañ ne fi mu nekk am na benn excédent bu 2000 moutons.
Foofu ci Ziguinchor.
Waaw.
Parce que ñoom da daan faral di manqué chaque fois bu ñu ne woon subal tabaski yi, nit ñi dañuy jaaxle fu nekk ñu dugg fa ngir wuti xar.
Dañ cee jóg nag di convoyer. Xam nga dañoo def benn système d'information informel boo xam ne dañuy indiquer yenn opérateurs yi fi nga xam ne daana faral di manqué, di leen sensibiliser, di leen ñaax pour ñu mën faa dem.
Léegi monsieur le ministre, ci wàllum chiffres yi, yaa ngi wax 852 000 lañ am bu yàgg temps yëpp ñu doon dégg nga naan 810 000, bu tey nga ne 810 000 besoins yi, suba nga ne 1 300 000. Xayma yi, prévision yi, besoin Sénégal ñaata la pour tabaski ji?
Non, ñaari chiffres yëpp a baax nag. Xam nga bu njëkk bi bu ma nee 1 300 000, mooy li nga xam ne moom la ñuy rey ci bésu tabaski gi. 1 300 000 boobu nag, mën nañ ko xaaj ñaar. Benn bi mooy 500 000 bi nga xam ne mooy li nit ñi di yar seen kër te duñ ko génn dem yóbbu ko ci marché di ko jaay, loolu 500 000. Waaye am na 810 000 yoo xam ne mooy faral di tourner ci point de vente yi. Donc gis nga, 1 300 000 génn na, 810 000 génn.
Parce que nit ñi xawoon nañ jaxasoo bu tey ñu dégg la nga ne 810 000, bu subaa ñu ne nga ne 1 million besoin, ba nga xamante ne nit ñi xamuñu woon sax ban chiffre mooy bu baax bi ba jaxasoo woon. Mais ni nga leerale nii, ñaari chiffre yëpp baax na.
Voilà, donc 1 300 000 moom la ñuy rey. Waaye li ñu rey am na loo xam ne Moussa Ndiaye nga koy yar ci këram, waaye du ko génne dem yóbbu ko ca marché bi. Loolu toll na ci 500 000. Gannaaw 500 000 boobu nag, am na 810 000 boo xam ne moom la ñuy jaay. Donc 800 moo tax léeg-léeg ngeen dégg 1 300 000 wala ngeen dégg 810 000. Ci 810 000 boobu ñuy jaay nag, 550 000 ay sénégalais ñoo ko juddulee di ko yar di ko indi ci marché bi. Ñu wuti ci bitim réew 260 000. Gis nga ne boo boolee 550 000 ak 260 nga daal nañu waat ci 810 000.
Léegi lu jëm ci wàllum njëkk yi, donte sax xar bëri na, mais nit ñi bi yoon yi joytu mooy seeraayu xar yi. Wàll woowu lan ngeen ci def ak na ngeen ko gisee?
Waaw, xam nga nag ren macha Allah xar yi dañoo rafet, xar yi dañoo duuf. Li ko waral nag liggéey boo xam ne démb la woon tey soog a ñëw. Bi ñu ñëwee ci bopp ministère bi, tabaski gi solo gi nga xam ne amoon na ko moo tax ñu waajal suñu bopp ci lu bari ci loolu. Dem def tournée nationale ci réew mi, dem ci 12 région ci 14 yi nga xam ne moo fi nekk.
Bi ñu fi demee nag, dañu doon dugg ci biir àll bi, ci biir a biir, gis ñi nga xam ne dañ daan teewu mbirum tabaski di yar. Ñu waxtaan ak ñoom, benn xamal leen tabaski gi ñëw nag, nañ ko waajal. Ci période du Covid lay nekk, ndax kenn ku nekk xam na Covid moom ci àdduna bi yëpp dafa am njeexital ci am amu doomu aadama. Donc ñu sóoraale ne ñi nga xam ne dañ leen di jaay, xëy na lan doon mën daaw wala daaw jéeg, ren duñ ko mën. Benn ñaareel ba aussi, pour yokk li nga xam ne mooy xari Sénégal, ñu taxawal campagne de vaccination boo xam ne bu mucc ayib la, ndax ak jur moom wér-gu-yaram da ci am solo trop. Moo tax ñu waajal ci fànn boobu, def campagne bu am solo ba nga xam ne li doon dee xëy na wàññeeku na ren. Te it nag jur gi, comme Yàlla daaw dafa tawoon, ñu am lu ñu lekk. Bu ñu nekkee ci wér-gu-yaram, bu ñu amee yor wér-gu-yaram gu mat, ala kulli xaal, bu ñu demee ba jamono da nga gis ne jur gu suur ngay am, jur gu rafet ngay am. Loolu nag moo ñëw ci marché bi, te lu mel noonu nag dafa am njëg lu muy ànd ak.
C'est pas xar yi baax na, mais est-ce que c'est pas parce que xar yi baax nañ rek, duuf nañ rek, dañu war a seet tam? Parce que am na ñoo xamante ne seen loxo jotu seen gannaaw, yenn njëkk yi mënuñu cee am xar, jafe na, rawatina nag yenn njëkk yi.
Sëriñ bi, xam nga seer moom, li tubaab di wax dafa subjectif. Damay faral di jox benn misaal. Yow mii booy dem marché HLM di bëgg a jëndi bazin, bala ngay dem ca marché ba, xam nga ne am na mètre 1000, am na mètre 2000, am na deux ba mètre 20 000. Waaye booy dem ca marché ba, da ngay waajal sa bopp ba tax na boo demee ca marché ba coow du am. La yom ak sa poos ngay dem di jënd. Moo tax boo demee da ngay gis ko jënd 1000 mètre 1000 francs ba mètre 20 000 francs. Loolu nag moo am ci xar yi. Il faut que Sénégalais yi aussi xam ne Sénégalais yi jënd xam na ci comme ñoom am na Sénégalais yoo xam ne dañuy wut seen xaalis dem jënd ay xar di ko yar di ci liggéey, ndax filière la ñu am te filière dafa war a dund. Gis nga ñooñu nga xam ne dañuy tudde ay opérateur, il faut que ñu may leen cër, gis ne dañuy liggéeyal seenum réew. Donc liggéey ba ñuy liggéey.
Mais nemmeeku bi, monsieur le ministre, ci côté boobu moo di ne boo xoolee xaru coggal yi, xar yi ñuy wax xaru coggal mooy gën a jar que xaru yar yi. Xaru yar yi am nu muy demee sax mu lamb loxo seeni borom, ndax njëkk yéen cay laaj gars yi duñ ko am.
Waaw, moo tax ñun dañuy fexe ba dafa am lu ñu bàyyi woon xel bi ñu fi ñëwee en décembre, fexe ba nga xam ne façon xar bu nekk am ci marché bi bu ñëwee ba ci tabaski. Li may bëgg a wax foofu mooy fexe ba prix bu nekk am, ñu yaatal njëg yi, mu dalee 65 000 wala sax 45 000 bi jëm ba 400 000. Loolu bu fekkee ne bunt boobu day liggéey nañ ba mu yaatu, kenn ku nekk boo ñëwee mën nga dugg. Waaye li doon jafe-jafe li nga xam ne mooy ñun moo doon maanaam loo xam ne séentuwuñu woon, bu fekkee ne prix bi gën a tuuti day toll ay 90 000 jëm, donc daal di jëm kaw. Bu ko defee ki nga xam ne Yàlla dafa natt poosam mun toll ci 60 000 wala 70 000, bu ñëwee ci marché bi du am xar. Waaye nag Yàlla suturaal nañu ba nga xam ne buntu boobu ubbeeku na ba 60 000, gis nañ ko ci marché bi, 70, 75 ba 400 000.
Léegi lu jëm ci wàllum autosuffisance en mouton, xam ne ni nguur gi mbébétam bokk na ci fexe daal ba xar yi ñuy rey tabaski ak yëpp duñ soxla waa Mali wala waa Mauritanie. Wàllu woowu, fu ngeen ci toll ci programme boobu, programme national d'autosuffisance en mouton?
Am nañ ci ay jéego ren, ndax daaw boo gisee ci 1 300 000 boobu mën a doon wax la liñ tere ci tabaski, 80 % yi moo doon li nga xam ne moo juddoo fii. Ren nag loolu yokk na, dem nañ ba ci 81,7 %. Donc am nañ ci jéego 1,7. Beneen mandarga bi ci nekk, liñ daan jéggaani bitim réew ren wàññeeku na. Daaw jëlee nañ bitim réew 277 373 moutons. Ren mi ngi toll ci 247 154. Mu tekki ne wàññeeku na 30 219. Xam nga loolu jéego la. Te place boobu nga xam ne xar yi jógee bitim réew ñoo ko daan féete, li nga xam ne ren moo juddoo fii ci Sénégal, donc moo ko jël. Donc ñu ngi avancé.
Mais des na ba léegi, des na ba léegi, parce que objectif programme bi mooy fexe ba doot ñu jéggaaniti xar. Te loolu yeggaguñ fa.
Boo xëyee di liggéey, boo xëyee jógee sa kër di liggéey, doo tëb rek na lay na cëpp fi ngay liggéey, da ngay dox ba àgg.
Kañ nga yaakaar ne fa lañ ca lañ cay yegg? Ban app, ban échéance nga yaakaar ne Sénégal war na faa mën a yegg ci programme bi?
Duñ joxe benn échéance, dañuy am pas-pas comme ni ñu ko defee ren rek di liggéey, parce que xam nañ ci paramètres yi nga xam ne war nañ moom la ñu war a liggéey. Paramètres yooyu mooy Lekkuk jur gi benn. Ñaareel bi, ñu gën a am dëgëral campagne de vaccination bi nga xam ne jur gi buñ ko ñàkkee li ci daan dee di wàññeeku. Ñett bi mooy li ñuy wax fexe ba nga xam ne sunu jur gi seen bopp ñu am capacité de résistance boo xam ne ala kulli haal année chaque année dana am lu ci tegu. Ñett yooyu buñ ko combiné rek, danañ am ay jéego at par at ba nga xam ne li ñu tudde autosuffisance am nañ ko. May wax nag également ci ma ci dolli leen lu am solo. Gis nga li fi gàcce ngaalaama éleveur u Sénégal, ndax li ñuy yar ci ak jur bari na bariyaay boo xam ne boo nekkul ci biir doo ko xam. Xam nga tey bu boo gisee sax ñuy jëli bitim réew, dafa fekk ne ñun nit ñuy jëfandikoo ak jur ci ndawal, ndax màggal gi am na, tab nu mu tudd, gàmmu day am. Feet yi bari na bariyaay boo xam ne mode occasion de consommation yi nga xam ne moo am Sénégal amut ci réew yooya. Looloo mel moo tax nit ki bu fekkee ne nekkut ci circuit bi day xalaat ne ñële ñoo ñu gën a ñoo ñuy dollil loo xam ne ñun daf ñoo manqué. Déedéet. Suñ mode de consommation moo tax effectivement ñuy jëngaat ci, waaye nag li fi juddoo quand même bari na lool.
Jërëjëf monsieur le ministre Aly Saleh, ministre élevage, ñi lay sant di lay gërëm bu baax a baax.
Maa ngi leen di gërëm, man maa leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal tabaski gi jàmm, di ko ñaanal, di jaar ci seen antenne bi, di ko ñaanal Sénégal yëpp.
Amin, yow tamit ñi lay ñaanal tabaski jàmm.
Yàlla ko Yàlla nangu ci darajay Seyduna Muhammad.
Amin, amin. Dellu yow tamit di lay ñaanal tabaski jàmm, monsieur le ministre Aly Saleh Diop, di ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi. Ñu ànd ak nag moom mu nekkoon ganu xibaar yi. Kon mbokk yi, foofu leen yem ak yéen. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, ak Aliou Ba ci wàllum production. Di gërëm tam Oumar Mbow, Barthélémy Ngom ci réalisation. Naka.